Ñu dem xool waa RFM, rajo Futurs Médias, Babacar Fall ak ganam ci kanam.
Babacar, di la remercier ci invitation bi, di remercier également bépp auditeur bi ñuy suivre à travers donc RFM. Donc campagne la boo xamante ni dañ ko teg à travers li ñuy wax mooy la coalition Taxawu Santé, muy benn organisation de benn coalition boo xam bi regroupé ay organisation de la société civile. Donc liñ ci jublu mooy dañu gis ni vraiment ci réew yu bari, programme de santé yi dañ leen sous-financé. Donc sous-financement boobu noonu mooy wane ni vraiment que suñu njiit yi wala suñu ay gouvernants vraiment war nañ def ay effort ci li nga xamante ni mooy wér-gu-yaramu doomu aadama yi. Donc bu ma jëlee exemple rek bu Sénégal, donc en 2019 ci budget bi nga xamante ni mooy budget Sénégal bi toll ci li nga xamante ni mooy plus de 3900 milliards, budget bi ñu alloué au secteur de la santé mu ngi toll ci près de 174 milliards. Ci biir 174 milliards boobu, boo xoolee donc ci la maladie non transmissible nekk, ci la yeneen programme yi nga xamante ni ay programme wér-gu-yaram la, donc ci la ñu nekk. Te boo xoolee également budget fonctionnement bu programme national de lutte contre le tabac, ñi nga xamante ni ñooy kuréel bi nga xamante ni moom la nguur gi teg vraiment pour mu appliquer politique anti tabac yi nga xamante ni moom la voté, ñoom ñu ngi leen alloué ci budget boobu benn fonds de fonctionnement bi nga xamante ni mu ngi toll ci 40 millions. Donc ñu gis ni vraiment dafa néew trop. Donc bu ñu bëggee vraiment am mën a appliquer vraiment suñu ay politique, il faut que ñu def ay moyens. Moyens yooyu nag, bon, ñu gis ni vraiment OMS génne na ay études wane ni plus njëgu cigarette gi donc di yokku, plus prévalence bi di wàcc. Et également état dina gagner doublement: non seulement dina mën a yokk ay taxam, mais aussi dina mën a yokk li nga xamante ni mooy recette fiscale yi muy am ci wàllu cigarette, mais aussi dina tax prévalence bi donc mën a wàññeeku. Loolu moo waral vraiment ñu mettre en place coalition bi.
Est-ce que loolu c'est vérifié, li ngeen di wax ne plus njëg bi di gën a yokk, prévalence bi di gën a wàññi? Parce que gis nañ ne fii Sénégal, cigarette bu njëkk li yokkoo du décourager tuxkat yi, dañuy jënd ak lu mënti jar, nañ koy jënd mu jaral leen ko.
Waaw, su ma la joxee exemple bu simple rek, boo xoolee France, ba ñu voté li nga xam ne mooy la loi Evin, ñu yokk li nga xamante ni moom mooy paquetu cigarette yi, yóbbu ko vraiment 5 ba 6 euros. Mais dañoo def un an après, dañoo def ay études, ñu gis ni vraiment 1 million de personnes dañoo abandonné. Donc Organisation mondiale de la santé moo wax ni boo yokkee njëgu cigarette bi, mën nga am pourcentage bi nga xamante ni mën na wàcc ci li nga xamante ni moom mooy prévalence bi. Donc je pense que benn solution la bu gën a gaaw pour xeex cigarette, parce que plus nga yokk njëgu cigarette, plus mu répercuté wu ci si njëg li, donc xale yi dootuñu mën a jot si njëg li. Donc loolu moo tax vraiment ñu ne il faut que pratiquement chaque année ñuy mën a taxer cigarette bi, bu ko defee xale yi duñ ci mën a jot.
Li Ndiogou laaj tax mu am solo mooy da ngeen foog ne bu seeree gars yi ñu duñ ko jënd, waaye bu dee gone yi ñoom, seer ak ñàkk a seer dañuy toxalante, affaire bi jafewu leen.
Waaw, xam nga loolu li ko waral mooy vente au détail bi, c'est-à-dire vente au détail bi. Donc tant que ñu ngi koy permettre, xale yi dinañ mën di cotiser di ko jënd. Mais gis nga paquet bi, bis bu demee ba 500 ba 1000, je pense que benn xale doot ko mën a jënd, ay mag rek koy jënd. Te ñun li ñu gën a soxal mooy xale yi, parce que ñoom ñooy cible industrie tabac, parce que mag moom mag la, donc am na 18 ans, mën na tux donc.
1000 nga wax de.
Waaw, 1000, parce que vraiment loolu la war a jar ci suñu en tout cas suñu position vraiment pour que xale yi bañ ci mën a jot. Beneen bi ci topp mooy vraiment dañu gis ni cigarette dafa accessible de trop. Donc loolu, je pense que occasion la également ci plateau bi ñu relancer encore une fois texte yi nga xamante ni moom mooy nelaw donc ci gouvernement bi, parce que am na benn décret bi nga xamante ni mu ngi dans le circuit. Décret boobu moom moo war a génnee cigarette ci boutique yi, donc njaayum cigarette ci boutique yi, donc ñu mën ko organiser. Képp ku jaay cigarette Sénégal, en principe normalement da nga war a demander autorisation gouverneur, bu dee ci région nga nekk, wala bu dee département nga demander préfet. Donc ñoom ñooy également wax la distance qui doit séparer deux débits de tabac. Donc ça veut dire, mën naa joxe exemple, gouverneur Dakar bu ne benn débit Dakar lay nekk, deuxième débit bi mu ngi nekk banlieue. Donc je pense que loolu dina tax vraiment nit ñi
Maanaam ci wolof, da ngaa bëgg bu ñu doxalee yëf yi ni ngeen ko bëggee, bu amee benn bërëb bu jaayukaayu cigarette Ndakaaru, beneen ba nekk Pikine.
Voilà, beneen ba nekk Pikine. Bu ko defee vraiment jëndkatu cigarette yi dinañ dem ba découragé. Bu ko defee dinañ bàyyi, parce que je pense que il faut ngay fexe jël ay mesures yoo xamante ni dina décourager nit ñi. Mais tant que yaa ngi jël ay mesures yoo xamante ni du wàññi dara, nit ñaa ngi am accessibilité produit bi, njëg li yomb na, foo tourner ci mbedd mi mën nga koo jënd. Donc je pense que loolu dafay gën a jafe-jafel xeex bi.
Moo waral am ngeen misaal ci àddina ci ñu jël pexe yu ni mel, toxum cigarette ba wàññeeku foofa ci réew mooma?
Waaw, bëri na. Moom laa wax léegi, nee naa la France déjà chaque année ñoom dañuy yokk li nga xamante ni mooy taxe ci njëgu cigarette bi. Donc je pense que première année bi ñu ko yokkee, un an après dañu gis ni 1 million de personnes dañu arrêté. Donc ñun bokk na ci jafe-jafe yooyu nga xamante ni am nañ ko, moo waral vraiment ñuy gën a dem ñaax nguur gi vraiment ñu mën a appliquer li nga xamante ni moom lañ leen laaj. Bu ko defee ñu mën a am ay moyens yoo xamante ni dañu permettre ñu mën a def ay recherche. Mën naa jox benn exemple bu ndaw, parce que Dakar mënuma la wax ñaata tuxkat moo fi nekk. Donc il faut ay recherche la ñu war a def yoo xamante ni dafa laaj ay moyens yu bari. Donc moyens yooyu également, je pense que mu ngi fi. Donc il suffit juste vraiment ñu wut ay stratégie, am ay mécanismes donc de taxation pour nous permettre vraiment
Ñaata ngeen séntu ci bu ngeen bëggee li ngeen bëgg te sumb ko campagne bi jëm ci ñu yokk taxe yi ci cigarette bi, ñaata ngeen séntu ne moom la mën a jural xaalis nguurug Sénégal?
Waaw, actuellement bu ñuy def xayma, Sénégal dana am ci li toll 20 milliards at bu ne ci recette cigarette.
Loolu am fii ñu toll nii.
Waaw, loolu moo am fu mu toll nii. Donc 20 milliards, boo xoolee li ñuy perte ñun moo ëpp li nga xamante ni moom la ñuy gagné. Donc maanaam Sénégal en 2017, daanaka étude bi ñu defoon wane na ni 122 milliards perte nañ ko. Ni ñu ko perte mooy 71 milliards yi daanaka mooy ñi nga xamante ni ñooy jëli seen poche dem di jëndi cigarette. 51 milliards yi mooy li nga xamante ni moom la nguur gi di def pour prendre en charge les maladies liées au tabac, mooy ay cancer rek, ay yu demee noonu.
Donc maanaam at mu jot li Sénégal di jënd ci cigarette, boo ko dajalee mat na 71 milliards.
71 Ci xay gu mujj bi.
Ci xayma gu mujj gi. Bari na de.
Bari na trop. Moo lay wan ni li ñuy consommer ci cigarette dafa bari. Maintenant loolu boo xoolee li ci état di gagné mooy 24 milliards yi nga xamante ni moom la ko industrie di versé, mooy 20 milliards taxe ak 4 milliards yoo xamante ni ci ay salaire la mujj. Loolu moo waral ñu ne vraiment ñun ñuy demander à ce que vraiment pour ñu def au moins chaque paquet de cigarette ñu yokk ci 225 francs, moo ñuy may li nga xamante ni mooy 18 milliards. 18 milliards yooyu, Babacar, dinañu permettre ñun mën a renforcer yenn budget ministères yi, comme ni ma ko waxee léegi, programme national de lutte contre le tabac, ay maladies non transmissibles ak également la CMU, parce que dans la coalition ñu ngi liggéey ak ñi nga xamante ne mooy la couverture maladie universelle. Bu ko defee ñoom aussi ñu mën a renforcer seen i ay moyens. Bu ko defee état mën a am donc ay moyens politique am, parce que aussi état
mënul. Yaa ngi wax état, mais est-ce que réellement état taxawaay bi mu waroon taxaw mi ngi koy taxaw? Parce que xam nañ ne am na loi anti tabac, décret d'application yooyu taxaw, mais ba léegi jëfe gi moom mooy am problème, duñ ko jëfe. Est-ce que du problème foofu la nekk?
Waaw, xam nga ñun moom société civile lañu. Wax dëgg Yàlla, ñun suñu rôle mooy accompagner donc nguur gi. Donc bu ñu gisee également lu jaar yoon, dinañ ne jaar na yoon. Bu ñu gisul lu jaar yoon, dinañ ne jaarul yoon. Pour le moment, il faut ñu xam ni depuis 2014 ak léegi, loi bi nga xamante ni voté woon nañ ko à l'Assemblée nationale, ñu ngi koy mettre en application. Donc mën naa ci lim yu bari. Boo xoolee tey, paquet de cigarette yi changé na, donc melatul comme ni mu meloon. Boo xoolee également publicité, daanaka amatul ci réew mi pratiquement. Boo ko gis ci ay télé nga koy gis, donc ci ay passage, ay film ak yu demee noonu. Boo xoolee également ci bërëb yi nga xamante ni loi bi dafay tere ñu tox fa, boo xoolee bërëb yooyu yu ci bari ñu ngi commencé di appliquer, parce que ñu ngi def ay signalétique, ñu ngi dindi seen i ay cendrier ak yu demee noonu, parce que sanction yi moom moo metti. Sanction yi moom moo metti, parce que semaine passée def nañ benn descente sur le terrain, dem ay côté Almadies ak yu demee noonu, mais dañoo ramasser ay chicha ba doyal. C'est-à-dire dañuy def ay saisies yenn saa yi ak police ak gendarmerie, def ay descente. Bu ko defee loolu mooy gën a tiital nit ñi, mooy waral nga gis vraiment ñuy commencer di appliquer. Maintenant il faut nit ñi fa bu ñu fàtte ni am na benn, parce que dañuy faral di wax mbedd bi nit ñi dañuy tox ak yu demee, parce que loi bi dafa cité ay lieux yoo xamante ni dañ ko Mooy lieu fermé, ouvert yi.
Mooy lieu fermé.
Donc mbedd bi bokk ci, ku la neex mën nga tox ci mbedd bi, mais lieux yi nga xamante ni dañ ko wax yooyu, je pense que c'est des lieux yoo xamante ni donc loi bi da koy tere, te sanction yaa ngi fi, ñu ngi koy appliquer ndànk-ndànk. Maintenant nag, application loi nekkul du jour au lendemain, mais c'est processus la, parce que changement de comportement la.
Mais lii day bëgg a yàgg bi ñu waxee loi anti tabac yi ba léegi, te Li ngay wax ne ñi koy appliqué, boo ko méngaleeg li ñu appliqué wul, loolaa ëpp.
Waaw, man damay jàpp ne li ñu appliqué moo ëpp li ñu appliqué gul, parce que tey texte yëpp génn nañ. Ñaari texte moo nekk ci circuit bi yi nga xamante ni mooy génnagul, mooy bi nga xamante ni mooy décret bi ma wax léegi-léegi, te boobu daanaka bi mooy 2 at mu ngi ci circuit bi. Ñu ngi vraiment relancer encore une fois, parce que décret boobu moom mooy, comme ni ma ko waxee, mooy tax cigarette mën a génn ci boutique yi, ñu mën a organiser njaayum cigarette. Bi ci topp mooy chicha bi ñu doon coow fan yële. Donc déggoon ngeen rumeur yi ci doon daw. Donc je pense que texte bi am na, signé nañ ko, ñaari ministres yi signé nañ. Donc un arrêté conjoint la bi nga xamante ni moom moo war a génnee li nga xamante ni mooy chicha Sénégal. Mais boobu également donc mu ngi ci table, ñu ngi xaar li nga xam ne mooy numérotation au niveau donc du secrétariat général du gouvernement. Mais encore une fois, c'est pas loolu daf ñuy tere ñu xeex chicha, parce que article 4 de la loi moom mooy tere li nga xamante ni mooy cigarette aromatisée, te xam nañu chicha cigarette aromatisée la. Donc texte bi dafa ñëw juste pour compléter ak à travers l'appareil.
Mën nañu xam xayma gi ci ñi loru ci cigarette ci Sénégal, at mu jot ñaataa cay faatu?
Waa, amuñu xayma ñi nga xamante ni ñooy faatu cigarette ci Sénégal at mu ne, mais ci àdduna bi donc xam nañ ni mu ngi toll ci 8 millions doomu aadama at bu ne. Donc loolu.
Loolu manque de rigueur la ci yéen ak kilifa yi dénk wér-gu-yaram. Bu ngeen dee xeex mbir kay, da ngeen di xam nu mu toll.
Waaw, loolu moo waral vraiment suñu campagne pour fexe vraiment nguur gi am ay moyens wu politique am, parce que nee naa léegi Dakar xamuñu ñaata tuxkat ñoo fi nekk, te loolu je pense que lu yomb xam la, parce que xam nañ ñaata cigarette la ñuy jaay at bu ne, mais war na mën a xam kon ñaata nit ñooy faatu ci cigarette, mais aussi war nañ mën a xam ñaata tuxkat ñoo nekk fii ci Sénégal. Parce que boo xoolee dernière étude bi ñu def mooy ANSD, mu ngi wane ni donc en 2015 la génn, maanaam un demi million sénégalais ñooy tux fii ci Sénégal. Donc ñu gis ni vraiment loolu sax daanaka boo xoolee, peut-être xam nga comme dañuy wax ay échantillonnage yu demee noonu, mais mën naa wax ni Dakar rek daanaka ëpp na un million de fumeurs boo xoolee ci ndaw yeeg, ci mag ñeeg, ci jigéen ñi. Parce que aujourd'hui phénomène yi nga xamante ni mooy yu bees, mooy ay chicha ak yu demee noonu, mais moom moo yokk li nga xamante ni moom mooy prévalence bi. Donc bu ñu jëlul ay mesures vraiment visant à réduire lu mel noonu, donc day gën a yokk.
Mais man, absence statistique yooyu, ay xayma, lan moo ko waral? Parce que tamit xayma yi ci nga mën a basé wu ngeen ba tëre ay politique sax, foog nga am ay statistique. Boo ko amul, dafay nekk loo xam te ne ni gàllankoor.
Waaw, li ko waral mooy ñun dañuy jéegaane ji, maanaam bu ñu bëggee def ay études, il faut ñu dem demander ay financement. Même état bu bëggee def étude, day dem demander ay financement. Ma jox la exemple bu ndaw rek. Études yi ma la limal nii yëpp, yu ci bari état def, maanaam financé wu ko, maanaam ay bailleurs de fonds ñooy ñëw di ko financer, alors que état am na possibilité vraiment mën a mettre en place donc des systèmes boo xamante ni dina mën a am ay études, ñuy xam ñaata nit ñoom ñooy faatu ci cigarette, ñuy xam également prévalence bi, c'est-à-dire tous les 2 ans war nañ mën a xam, parce que boo ko xamul doo mën a évaluer est-ce que loi bi mu ngi dox wala doxul. Parce que aussi mën naa la wax, ñun daanaka ci xale yi rek la ñuy yëngu, c'est-à-dire de 13 à 15 ans, études yooyu la ñu gën a am. Te yooyu également boo xoolee, bon, ba benn pàcc bi dafa nekk di yokku, peut-être que dina am loo xamante ni mu ngi wàññeeku tuuti tuuti, mais depuis 2013 ba tey ji amaatuñu beneen étude à part bi nga xamante ni def nañ ko, mais génnagul, donc résultat yi disponible. Donc moo waral vraiment ñuy wax l'État muy jël ay, c'est-à-dire muy respecter engagement. Engagement mooy lan? Boo voté li nga xamante ni moom mooy loi, mais da nga ko war a appliquer. Maintenant, pour nga xam ndax loi bi mu ngi, ñu ngi koy, comment dirais-je, am na impact wala amul impact, mais il faut ngay def ay xayma. Xayma yooyu moom mooy tax nga xam est-ce que loi bi nga voté woon en 2014 mu ngi wàcc, c'est-à-dire mu ngi am impact, mu ngi tax vraiment cigarette si wàññeeku ou pas. Mais boo amul ay xayma, doo ko mën a mesurer. Te ñun société civile, je pense que comme ni ma ko waxee, bon, suñu ay moyens permettre ñu vraiment ñuy mën def ay études yu demee noonu, parce que étude xam nañu dafa cher.
Léegi yéen cigarette ngeen xeex wala pon bi ñuy def ci gën yëg di ko laxas ci Rizla ci la bokk?
Waaw, yëpp la ñuy xeex, parce que cigarette mooy pon, pon mooy cigarette, donc amul différence. Différence bi mooy juste bi nga xamante ni moo dugg ci usine génn, mais ñoom ñëpp a
Mais justement, est-ce que ci wàllu wér-gu-yaram ak ci wàllu science bi dugg ci usine ñu koy def cigarette?
Waaw, def nañ ko. Je pense que def nañ ko, utiliser ay déclaration Organisation mondiale de la santé, mais aussi bon, accompagner nañ également gouvernement Sénégal, donc def ay don de masque ni ko comme ni ko ni ñuy defee, donc vraiment sensibiliser également les populations si lien bi nga xamante ni moo am diggante tabac ak Covid. Donc je pense que on a beaucoup communiqué et pratiquement journée mondiale bi weesu, donc loolu lañ doon communiqué.
Bu weesoo mandarga yi ngeen def ci paquet yi, photo yu doy waar yooyu nga xam ni dafa jëm ci ñaax nit ñi ñu bàyyi tux, leneen ak lan yéen organisation société civile ak gouvernement bi yéen a ngi koy def ngir dimbali ñi bëgg a bàyyi ñu bàyyi? Est-ce que pexe yi mi ngi dox? Est-ce que pexe yi am na sax faf?
Waaw, pexe yi am na, mais sauf que nit ñi dañ ko xamul te aussi yaataluñ ko. Bon, encore une fois, je pense que baax na pour ñu wax ko, parce que aussi, Babacar, amaguñu centre de référence boo xamante ni pour sevrage tabagique.
Voilà.
Sevrage tabagique dañ koy wax, dañ koy kii, mais ministère da koy wax, mais amaguñu centre bi nga xamante ni tey Ndakaaru mooy centre de référence. Tey ku bëgg a bàyyi cigarette, da ngay dem ci hôpitaux yi. Boo demee ci hôpitaux yi, il faut nga dajeek ñi nga xam ne yenn spécialistes yi, ñu defal li nga xam ne mooy sevrage tabagique. Donc ñun, à chaque fois dañuy solliciter, duñu wax, mais à chaque fois bu ñu solliciter, dañ lay orienter vers l'hôpital de Fann wala ñu hôpital wala hôpital.
Est-ce que ci wàllu Cosaan ñiy dem di ñaan lu ñu leen di xooj, ñu leen jox ñuy naan, gëm ngeen ko?
Waaw, gëmuñu ko, parce que bu amoon kon daanaka tuxkat yu bëri arrêté nañ, ndax am nañu ko essayé, jàllul. Beneen bi également, amul garab, amul médicament bi nga tax buy tax vraiment nit ki mu mën la dimbali nga bàyyi tux. Li tax nga bàyyi tux mooy sa volonté personnelle. Bu ko defee ñu accompagner la pour nga mën a bàyyi.
Jërëjëf sëñ Wele. Ma fàttali ni yow yaay secrétaire général LISTAB, di kuréel gi nga xam ni moom mooy xeex jàngo xeex tuxum cigarette ci Sénégal. Kon Djibril Wele nekkoon sunu gan, ñu ngi lay gërëm ci waxtaan wi, am na solo. Gërëm Alaaji Njoogu Jéen, gërëm mbokk yi ñu topp ci suba ak léegi. Ci kanam tuuti ñu jox kàddu gi El Hadj Assane Gueye ak jox ko léegi Astou Mbène ci bëgg ñi mu àndal. Yéen doog jàmm.
Jërëjëf sëñ Fall, rafetlu sa ànd ak ñun ci suba si biir Infos Matin, naka noonu RFM Matin. Jaajëfal Babacar ak El Hadj Ndiogou Diène, naka noonu seen gan googule. Ñu dem page pub, dellu siwaat ci plateau TFM.
Yooyu ñooy joxe sibiru suñ la màttee ci guddi. Ngir mucc ci, nañuy fanaan guddi gu nekk ci sànke bu ñu nàndal ak posonu gunóor. Yoo bu ci dal dafay dee ci saasi. Melo bi du ci dara, li ci ëpp solo mooy nañu ko nàndal ci posonu gunóor. Sànke bi mooy sa àndandoo, na nga ko tege ni mu wari. Xool bu baax ndax amul fu bët wala fu xotteeku, ngir sànke bi mën la aar bu baax ba yoo bi du la màtt.
Jaajëfal leen si ànd ak Télévision Futurs Médias ci seen biir matinale.